Daleen ak jàmm, daleen ak jàmm, mbokk yeeg xarit yi nga xam ne yéen a safoo ci seen YouTube Sedo Actu. Daleen ak jàmm, ñi ngi am mbégte ak contentement bu mag a mag, bu rëy a rëy tamit dellu si waat fii ak yéen ci Actu Sport. Wante laataa loolu tamit dañ leen di wax ngeen abonné, di leen koy fàttali, waaye bu leen fàtte bés mukk li nga xam ne moo di cloche notification yi. Wante nag li nga xam ne moom moo gën a fës ci Actu Sport, lu defuwul waxuwul lu ay di jàmbat, dañuy njëkkee fi nga xam ne moo di La Liga. Foofu nag course au titre bi ñëpp xam nañ ne mi ngi gën a tar di gën a metti. Ñi nga xam ne ñoo di Real Madrid ak FC Barça, gis nañ ne ñi nga xam ne ñoo di Barça ñu ngi doon jouer seen derby de même ville muy Espanyol de Barça, waaye nag Barça moo mujjee gagné 1 but à 0 fële ca Nou Camp bi de Suarez l'Uruguay. Wante tamit les hommes de Zidane répondre nañ loolu ba tey, ñoom it ñi ngi garder seen sourire avec 4 points d'avance, daal di gagné ñi nga xam ne moo di aljuma 2 buts à 0 muy vendredi bi ñu weesu contre Alaves, 2 buts à 0, but de Karim Benzema et de Marco Asensio. Real Madrid nag ba tey jii may wax ak yéen moo raw ñi nga xam ne ñoo di catalan yi muy Barça, 4 points la ko daal di rawee. Ñu di leen di fàttali championnat bi 3 journées rek moom moo ci des, donc Real Madrid bu amaatee ñaari victoire rek day daal di gagné li nga xam ne moo di boobule championnat. Waaye tamit troisième place bi tamit Atlético Madrid ak FC Séville ñoom ñoo tolloo ay points. Wante tamit balaa dara xew di leen di fàttali li nga xam ne moo di Ligue des champions bi, quart de finale yi déjà tirage nañ ko ba daal di noppi. Ñu li ci gën a fës mooy ci li nga xam ne moo di tirage bi, ñi nga xam ne ñoo di Paris Saint-Germain ñoom Atalanta de Bergame la ñuy am, wante Atlético Madrid Leipzig bu Allemagne la ñuy am pour quart de finale yi.
Who's the best player in the world?
Waaye huitième de finale yi nga xam ne ñoo desoon, affiche yi nii lay demee: diggante Real Madrid ak Manchester City, ki nga xam ne moom moo ci jàll
Lionel Messi. Who's the best player of all time? Lionel Messi.
I do think that Messi is better than Cristiano Ronaldo.
dafay am ci diggante Lyon ak Juventus ci huitième de finale boobu.
Sem dúvidas, das melhores do mundo.
Wante tamit beneen affiche bi pour quart de finale bi, diggante Naples ak ñi nga xam ne ñoo di les Catalans de FC Barça, ku ci jàll da ngay daal di am ñi nga xam ne ñoo di Bayern ak Chelsea, ku daal di jàll foofu.
Mesmo que eu ache ainda Messi melhor do que Cristiano.
Noonu la li nga xam ne moo di tirage bi daal di demee. Wante tamit dañuy dem fële ca Angleterre, foofu tamit ba tey course pour quatrième place bi mi ngi fay gën a metti, donte championnat bi mën nañ wax ne Liverpool gagné na ko, waaye taxul tamit ba tey Angleterre mi ngi gën a neex, match yi mi ngi gën a am ambiance. Wante tamit ñi nga xam ne moo di Manchester City ñoom dañoo gagné Newcastle 5 buts à 0. Waaye tamit Liverpool, les champions Angleterre, ñoom tamit dañoo gagné ñi nga xam ne ñoo di Albion 2 buts à 1. Arsenal moom dafa nii la ñi nga xam ne ñoom ñooy Leicester. Wante tamit Manchester United daal di gagné moom, daal di gagné les Mancuniens, ñoom daal di gagné 3 buts à 0. Ñu daal di leen di fàttali ne Manchester United dafa gagné benn record ci journée bi jàll, mooy seul premier club ci Premier League wala ma ne Angleterre sax bu gagné quatre match yoo xam ne dañoo toflante consécutif, yoo xam ne yëpp 3 bi d'écart la ko daal di gagné bi ci. Voilà, donc bi ci mujj nag moo nekkoon contre Aston Villa. Donc United moom moo def daal di loolu, ndax gagné na Sheffield 3 bi à 0, gagné Brighton 3 bi à 0, gagné Bournemouth 5 bi à 2, wante tamit gagné ñi nga xam ne ñoom ñooy Aston Villa 3 bi à 0. Wante tamit di leen di fàttali ñi nga xam ne moo di Ligue 1, ñoom it ñi ngi kii seen retour, annoncé seen retour muy le 22 ak le 23 la ñuy daal di commencé seen saison 2020 2021 muy Ligue 1 di championnat France.
Defending Messi one-on-one, not possible. You ball to try to play with the run away from you and scoring.
Ñoom nag ñëpp umpale wuñ ne ñoom dañoo arrêté woon lépp, daal di jox li nga xam ne moo di championnat champion bi ñi nga xam ne ñoo di Paris.
You see the guy wandering round, totally oblivious to the game sometimes, and all of a sudden, bang,
Waaye tamit Serie A, match bi fa gënoon a fës muy
And the best player you've ever played? Yeah, I have to say Messi.
Who's the best player in the world?
Juventus ak ñi nga xam ne mooy AS Milan.
Milan nag dafa remonté woon Juventus ginnaaw bi nga xam ne la Vieille Dame mëne na ko 2 buts à 0, ñu daal di leen di jëli ji 4 buts à 2. Waaye loolu terewul ba tey ne les hommes de Sarri ñoom ñoo jiitu fële ca Serie A, ñoom ñoo dominé foofu. Ñi ngi am 75 points, ñi nga xam ne ñoo di Lazio am 68 points, suivi de Atalanta am daal di am 68 points. Waaye tamit balaa loolu dañ leen di jukkeel tuuti li nga xam ne mooy li fi xew ci mercato bi. L'ancien de la Vieille Dame, l'ancien de l'Atlético Madrid, ki nga xam ne moo di Mario Mandzukic, 34 ans, moom nag ñaari club italien intéressé wu nañ ci moom, muy bi ci njëkk muy la Fiorentina, beneen bi ci topp mooy Benevento. Tamit bëgg na attaquant bii lee di Mario Mandzukic. Ñi nga xam ne tamit moo di Manchester United, défenseur central bi nga xam ne moo di Romagnoli, Manchester United teg na ci daal 35 millions pour mën koo daal di jënd. Donc mbokk yee xarit yi, yéen ñi nga xam ne yéen a safoo seen YouTube bu Seedo Actu, lii moom moo fi gënoon a fës ci Actu Sport. Di leen di fàttaliwaat beneen yoon di wax na ngeen abonné, bu leen fàttee abonné Seedo Actu, Actu Sport. Fii la information yi nga xam ne ñooy tukkee ci sport bi, fii ngeen koy gisee, fii ngeen koy amee, yu wóor yi, yu leer a leer yi.